Waat di leen ziar comme ni ñu koy defee jamono bu ne ci Actu Média SN, diggante Alaaji Bour Gueweul Mbaye ak Alaaji Faramtu alias Sappali, muy jataayu xam-xam boo xam ne dañ koy faral di def jamono bu ci nekk, ànd ceeg Serigne Cheikhouna Diop. Serigne Cheikhouna Diop, defe naa ne kenn dootu ko présenté ci réew mi. Ñeneen ñi dem nañ ba tuddee ko Cheikhul Asrar, ñeneen ñi dem nañ ba tuddee ko Serigne Novar, muy Serigne boo xam ne wax dëgg Yàlla di ñaan ko Yàlla boo xam ne il répond à toutes les attentes des Sénégalais yi nekk ci biir réew mi et des Sénégal de la diaspora. Alaaji Sàppali, buur nuyu na la.
Maa ngi laa fay buur, di la ñaanal jàmm bu baax. Yaakaar naa ñëwaat nañ ci grand plateau bi nga xam ne nii fi lañ daan dajee, ñëw fekk sëñ Cheikhouna Diop mi nga xam ne nii borom xam-xam la, ñaan ko Yàlla bu mag la. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax ak sutura xéwal. Dellu soit tey jii ci actualité yi nga xam ne nii moo xew ci réew mi, rawatina li ci ëpp mooy signature bi jàll diggante Zarko Sa Thiès te Cheikh Cheikhouna moom mi nga xam ne nii bu ñëw ci 100% lamb da koy ñëw tegu ci digg bi.
Waaw, toj ci digg bi de moom.
Balaa ñoo sori nag ci loolu, daa am loo xam ne réew mi dañ koy xaar ci moom, muy wàllu xam-xam. Li ko jëlee ci wàllu seet, li ko jëlee ci wàllu nopp, li ko jëlee ci wàllu këyit, li ko jëlee ci wàllu doomu aadama bu ay mbiram dëgër. Tey bëgg nañoo dugg ci domaine yu bare bare.
Ba ci càngatu rab boobu nga xam daf koy maye par dimanche fële ci Touba.
Waaw, am na beneen jour sax bu mu ci dolli. Mais loolu yëpp dañ ci gën a dolli ci mu gën a cee yaatu. Sëñ Cheikhouna Diop, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek buur, ñu daal dugg ak moom ci waxtaan bi.
Sëñ Cheikhouna, nuyu naa la.
Pour noo ngi lay fay di wax wa jaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci sunum nuyu ak sunub ziar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu tànn ko wér, di ko ñaan itam bépp kilifa ak diine, di ñaan itam sunu réew mi Yàlla gën fee dolli jàmm ak sutura ak xéewal ci barkeb Cheikhul Xadim. Sëñ buur, noo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci sa teewaay ci bokk jataay bi ak ñun. Sëñ Fadam, noo ngi lay gërëm bu baax yow it ci sa teewaay ak ci sa participation. Jërëjëf.
Alaaji Sàppali, ma bàyyi la nga doxal.
Waaw Alaaji Buur, yaakaar naa ne noonu lay demee. Yaakaar naa ne tey jii sëñ Cheikhouna mi nga xam ne ni tey jii borom xam-xam la bu ñëpp nangul li muy doon. Li ñuy ibbee rek tey jii mooy wàllu seet, ndax yaakaar naa ne ku ne ñaan Yàlla ne seet.
Waaw.
Waaw, ku ne lu waay def rek ne seet, seet daal mooy ubbante gi.
Mooy bunt bi.
Waaw, sëñ Cheikhouna nag, li problème seet bi mooy Sénégal ñu ci bari dañ naan buñ la seetalee diggante seet ak listixaar, ndax moo bokk luñ koy fayee ko, wala seet individuellement lay doon ci nit ki. Ndax nit ki tamit mën nañ koo seetal jox ko saraxam rek mu dem ay mbiram ibbeeku. Lan moo nekk secret seet ak listixaar?
Sëñ Cheikhouna, sa digganteeg seet.
Waaw, xam nga jëmmi listixaar moom lu yomb la loo xam ne bépp jullit mën na koo defal boppam.
Listixaar ku ne mën na ko defal boppam.
Waaw, ku nekk mën na ko defal boppam.
Listixaara.
Listixaar mooy nit ki am na aajo rek, way laa jaaxle na, bëgg borom bi wan ko, mu bàyyi ba guddi. Dafa am waxtu yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ciy nangu ñaan. Moo jóg jàpp ba sell, julli ñaar rakka, toog tàllal borom bi ay loxoom, bu noppee mu tëdd diis ko aajo jooja. Incha allahu taala bu yewoo Yàlla mën na ko caawan, wala ci biir nelaw yi Yàlla mën na ko caawan luñ mbiram. Listixaar ngoom. Beneen bet listixaar mën ngaa jël sax ab kaamil teg, jàpp ba sell, jàng benn fatiha bu sell, laaj kaamil bi sa mbir, nga tijji ba xam ban aaya lay dëppool. Yàlla mën naa def mu dëppook li nga doon laaj, wala bu dëppoowut Yàlla mën naa def mu nekk saafara sa. Ndax Yàlla du ko ne chaque jour ci nit ko ni ko nit ko bëggee noonu lay ñëwee. Nit ket mën naa jël kurus teg, jël la yastaxlifannahu am miim googu noonu, mu di ci listixaar, di ko wàññi ci kurus gi ba kurus gi dernier chiffre bi mu koy jox mën na cee listixaar mbirum doomu aadama. Kon loolu boo ko dee xool, doomu aadama bu nekk boo xam ne ak laab am na ci sa xol rek, te nga gëm borom bi tamit dëgg ci yow, nga gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy dëgg ci yow, nga gëm alquran tamit dëgg ci yow, mën nga koo defal sa bopp. Bu nekkee jëmmi seet nag, dafa nekk xam-xam boo xamante ni si nit ki daf koy jàngi.
Loolu beneen mbir la.
Waaw, loolu beneen mbir la. Nit ki daf koy jàngi, ku ko jàngul mënu la cee wax loo gis. Waaw.
Ak différence seet yi ni mu bëree.
Waaw, bu mu ci man di doon rek, maanaam seet lu ñu jàng la. Bu dee ram Waaw,
Yow boo ci gën a wóolu? Diggante ramlu, seet ci ndox, seet ci suuf.
Wax dëgg Yàlla man seet yi ma jàng bari na, waaye seet gi nga xamante ne si moom lañ gën a wóolu te di ci seet nga xam ne amul lum ñuy wan ci hasard, mooy seet gi nga xam ne mooy seetu biddiw. Mooy Mooy ilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw yi.
xam ilmu nujum.
Su ko defee loolu dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ko bindaale ak doomu aadama par temps réel. Mooy doomu aadama bi muy gën a jamono dafa fekk am bis bu mu gën a jamono, maanaam dimanche.
Dimanche jooju dafa am biddiw bu ci daw. Dimanche jooju noonu maanaam dafa am weer wu ci daw, dafa am weer wu muy dugg. Su ko defee moom it dafa am ci tabi'a bu muy bokk. Su ko defee yooyu nag bu dajee nga jëlaat mbirum doomu aadama bi, turam ak turu yaay, mën caa génne mbirum rawxaan yaam ak yooyu danaa ci ñëw. Su ko defee nag kon mu nekk xam-xam boo xam ne ku ko jàngul maanaam mënu la cee wax loo gis. Ñu baree bari nag problème bi ñu am mooy du leen leer ne nit ki jàngal ko, te xam-xam boobu noonu su lu baree bari dama koy wax, may faral di wax ne dafa nekk danger trop. Mu nekk ci médecin bi muy faj te jàngul xam-xamu médecine. Noonu la nekkee danger itam ci sëriñ bi muy seet te jàngul luy xam-xamu seet. Xanaa xamoo ne Sénégal daf ci bokk pour ñu bañoon a lor ñi, maanaam képp kuy woote woo ak lasraar da nga war a dem maanaam wane say diplôme, wane foo ko jàngee, maanaam ñu xam yow fan nga jëlee xam-xam bi ngay fajee. Xam-xam bi ngay fajee ndax arrangé waa réew mi wala arrangé wu leen. Xam
Kon suñu soxlaa ñeme nga yow ñu bu dagale sëriñ si ku ci nekk mën li nga mën.
Bu ma sañoon bu ma jógee fii ci loolu la ñuy convoqué sëriñ sëpp.
Yow ñeme nga ñu convoqué sëriñu Sénégal yëpp.
Sëriñ yëpp.
Ku ci nekk génne say mën, ku amul mën bàyyi.
Waaw, lu ci ne ñu teg ko. Tey ci tey ci misaal Tey ci misaal ñu jekk saay rek teg néew kàttan.
Mais loolu mooy dëgg sax nag.
Ne sëriñ bi diw mii dafa néew kàttan, boo ko mënta faj waroo doo ñaan.
Saa nga jox ko garab saa dara.
Waaw. Non, su boobaa sëriñ bi moo jël ay garab yi boppam, maanaam indi ay firnde boppam, maanaam wane ne mën naa faj kii. Lam jox kooku su ko jëfandikoo firnde la ci ne kii ab fajkat la. Nekkul ne nag sëriñ bi mooy choisir boppam. Comme tey niñ def niñ organiser lu baree bari ci biir réew mi rek, noonu la ñu war a organiser.
Ñu jékki-jékki rek teg lu mat fukki fukki domaine. Jékki-jékki rocc benn ci saa si jox suñu Seexuna.
Waaw, jox la, waa ne la fajal ñu nangam.
Mais néew kattan la mooy secret bi?
Waaw, man nag du ma ci gis sax leneen lu bees, Alaaji Sàppali.
Muy?
Mooy gars yi léegi bàyyi nañu sunguf si. Mais dama ci gis ñaari phénomène yu grave. Mooy chocolat beeg, sirop beeg, pompe beeg, ak ñi nga xam ne ak fas kese la ñu yor. Ne fas gi dañu ko doon, dañ ko nangam, fas gi ku ko takk doo tële. Loolu bëgg naa ñu yaatal ci def la part des choses.
Waaw, xam nga man dama baaxoo di critiquer tey comme mbirum jàmbur wala affaire yooyu, ndax xam nga tey bu nit yoree ak fas di ca wax, nga génn wax dara ca fas googa, du jàpp ne yow wane xam-xam moo la tax a jóg, waaye day jàpp
Yow am nga xam-xamu fas, bu fekkoon fas gi lu authentique la.
Non, xam nga du loolu. Yàlla mbiram dafa yaatu. Ni ma mënee may man ma xam lii, noonu la ma mënee xañ ma xam lii, kee xam ko. Loolu bokkul ak xam-xam bi nga xamante ne si maanaam nit daf koy jàng. Fi mu ne ak may day am. Maanaam sëñ buur mi taxaw, maanaam mën naa am tey aajo, maanaam aajo joo xam ne bis bu ma dalee benn faatixaam moo koy faj. Benn faatixaam boobu du ko faj, mën naa am fadam mii benn bismillahi rahmaani rahim mooy faj aajo jooju. Su ko defee am na koo xamante ne si rek benn baatu bismi rek jëgul muy àgg ci turu Yàlla wi, jëlul muy àgg ci yërmaande, jëlul muy àgg ci aji fayantoo ji, waaye tàmbali gi mu tàmbali turu Yàlla rek mooy faj aajo jooju. Su ko defee nag kon su nekkee ne maanaam mbirum yooyu nga xam ne mbirum baatin moom dañ koy teg ne ñu waxtaane mbirum zahir mooy xam-xam. Nit ki tey su néewee kàttan, boo ko xoolee dafa am lu ko sabab. En général la majeure partie foo fekk koo xam ne dafa néew kàttan, nga laaj ko lan moo ko teg, bu la waxul ne la dama doon foyee sama bopp, mën naa am fi muy nekk dafay sedd trop, way laa muy lekk lekk yu bon yoo xamante ne si, wala muy xeetu rab, ñett yi dafay daje ci mbiram, te loolu moom dana ko xamal boppam. Ndax su boobaa dana
Dellu soit ci li nga wax nga ne rab nekk fu sedd lool.
Waaw, rab dana koy waral, nekk fu sedd lool dina koy waral. Comme tey moodu moodu yi en général ñaare koo ci gis.
Waaw, ñu ci bari loolu la ñuy jàmbat sax.
Suñ demee tukki, buñ ñëwee rek affaire boobu mën na leen dal. Fekk ne du ka ne dañu doon fooyee seen bopp wala affaire yooyu, maanaam ay nit ñu sell la, ñu jub lañu, waaye réew mi ñu nekk moo sedd sedd boo xam ne seen deret ni mu war di circuler, buñ fonkul entraînement trop trop rek loolu mën na leen, parce que deret ju dee ji nga xam ne day wàcc mooy dem ba dajee ci awra bi. Su ko defee rek deret bu normal bi mooy ndox mu normal mi du mën a génn. Su ko defee téye gi mu koy téye nag mooy delloo awra bi. Su ko defee awra bi maanaam day mujj di jëmaat suuf, di jëmaat suuf, di ndaw. Nga gis tey bu ñu ko joxoon benn produit, maanaam mu ko ciy diw, day gis ne maanaam bu produit ba normal day gis ne affaire bi da koy taw yi, muy jóg, muy kii, muy saw saw mu baree bare. Su ko defee yooyu noonu mën na dem ba faj ko. Am loo xamante ni si itam lu muy jëfandikoo la nga xam ne maanaam day dégager affaire bi normal mu génn.
Mais mbiru pompe bi noo ko gisee? Pompe yi xew na, chocolat.
Non, yooyu non, yooyu moom ay danger la yoo xamante ne si maanaam kenn mënu ko misaal. Am na yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koy utiliser, ñi ci pharmacie yi lañ koy jëlee, ñi sëriñ si ñooy togg seen ay garab jaxase ci ay nangam ak nangam. Moo tax daal xam naa ne moo tax la majeure partie ñi nga xam ne dañuy toog di faj, nga gis ci koo xam ne dafa am cabine, ubbi bërëb ne man fii laa nekk, fii laay fajee, su ma la fajee boo gisul résultat ñëwaatal fii, maanaam yombul.
Léegi man Alaaji Fadam, fi ma bëgg dem jëma deuxième point. Si joxna da nga yombal rab, faju rab.
Ba yegg ci sax nga di ko maye. Rab, yenn ñaankat yi dañ naan duma ko def ndax samay at, duma ko def ndax sama njaboot, duma ko def ndax li muy laaj. Boo xoolee ñuy ñaanal Yàlla ci wàllu rab, condition ya dafay metti souvent.
Waa.
Te ma dolli ci deuxième question.
Waaw.
Mooy lan moo tax base faju rab li ci ëpp, bu fekkoon ne 10 nit a ko am, juróom-ñeent yëpp ay jigéen lañ?
Waaw, et puis man yombal gi nga ko yombal sax moo ma jaaxal quoi, yombal.
Non, xam nga Man moom cadre góor ak jigéen du ma sori ci côté boobu, ndax xam-xam moom fu nekk la ko mën a Yàlla def, dafa aju ci
Waaw. Non, comme te ñi ëpp ñi rab yi, li rab ñi muy dal.
Ah waaw, ah d'accord, ok.
Waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la, dinaa ñëw ci li ko sabab.
Waaw.
Léegi bu nekkee sëñ buur li mu wax, xam nga gàtt, maanaam gàtt xam-xam, wala nga tàmbali di def dara rek, Yàlla tàmbali ci ubbi rek, nga yemale foofu sa gëstu, danay tëj lu baree baree bari ci mbirum doomu aadama.
Kon xam-xam daf la jaral.
Waaw, ñun ba fi mu nekk nii xam-xam dañoo bokk ci ñi nga xam ne ba fi mu nekk nii may wax yow dañ koy jàng. Waaw, maanaam duñ ko mas a kaamil, ndax bu njëkk da nga daan gis mag ñi kenn daa jug pour dem ci sanc ab dëkk. Bu demee balaa sanc, maanaam benn sunguf la fay def wala benn reen la fay samp, mbooleem rab ya fa nekkoon yëpp dañ koy abal ak jinne yi.
Dëgg la.
Te pourtant garab yooyu ñu daa utiliser ak sunguf yooyu ñu daa utiliser, jële juñ ko Côte d'Ivoire, jële juñ ko Abidjan, jële fii ci réew mii lañ ko jëlee.
D'accord na.
Te garab yooyu mi ngi fi ba tey. Am na ñoo xamante ne si ba tey maanaam ñi ngi xam-xam yoo xamante ne si tey seen garabi sunguf yi ñu am, buñ boo doon dox, buñ ci bee sarang, buñ ko ci wiseet mu newi.
Dëgg la.
Mais yooyu lu ñu jàng la, lu ñu xam la. Su ko nit ki jàngul nag, mën naa sonn ci xam-xamu garab. Tey ca misaal, ñun boo ñëwee suñu cabine, ni nga xam ne noonu la ñu wutee garab ci wàllu sunguf, ci wàllu sangat, ci wàllu faj rab. Tey damay xool garab goo xam ne bir na ma ne maanaam day faj rab, 10 xeeti garab ak benn yoo xam ne boroom xam-xam yépp d'accord nañ. Ma woo ëppal ba mu ñëw, maanaam koo xam ne xam naa ko, xam na ma, ñu ma ko yónni. Bu ñëwee ma fay ko spécial, mu wutal ma garab yi nga xam ne moom laa bëgg, ak lu ci ne nañ koy wutee ak lu ci ne lam laaj. Yii ci naaj lañ koy wut, yii ci ker lañ koy wut, yii ci guddi lañ koy wut, yii boo koy wut doo sol yére, yii boo koy wut gannaaw nga koy, boo demee bay dagg gannaaw nga koy jëlee. Yooyu yëpp, tegtal yooyu yëpp ñu jox ko ko. Su demee bu ci nekk itam, buy dem bu ci nekk dañ koy bind jox ko ko. Nga xam ne su ñëwee bàyyi si ñun garab gi, boo ko gisee rek gis nga lu baax ak lu baaxul. Saa boo ko gisee rek da nga ko xam. Tey sa kii buur, bu ñu la joxoon garab mu war laa faj, Yàlla xam ne boo ko téyee rek, maanaam leer gi ci jëmoom day mel ne da la koy wax.
Sa xol lay nangu sax.
Sa xol da koy nangu, waaw. Mais yi saa ngis koo xam ne dañ ko yónnee ay garab, automatiquement affaire bi egseegul sax mu ne ah, bu ko CP bi di woo naan ko egsi na sax, peut-être du ko faale, parce que dem na ba xam ne lii nii mbiram nangu ko, waaw.
Mais
Léegi nag bu ko defee nag.
Waaw, léegi laaj bi lay leeral.
Waaw.
Parce que point bi nga souligné fanam dafa essentiel.
Lan moo tax léegi baasu rab Jigéen ñi la.
Jigéen ñi la. Daanu bopp buy metti, bu timis xosee ba jot ngay bëgg a dee.
Waaw, parce que
tee sa buttu njurukaay, doo am doom, munoo sëy.
Parce que yi nga xam ne rab daf ko gën a bañ yépp, jigéen ñi ñoo ëpp lu ñu koy def. Parce que léegi tey jigéen ju ci solowul génn say awra ci mbedd mi, mooy média bi, mooy TikTok bi.
Waaw.
Jàpp nga ne yow solowoo.
Expose sa bopp.
Boo solowut dóor ko ci statut bi, ñëpp di ko gis, jàpp nga ne yow solowoo. Te bët yooyu di la xool, xamoon nit a ngi ci, jinne ngi ci, dëmm a ngi ci, rab a ngi ci. Maanaam contact yooyu nga yor, nit a ngi ci, jinne ngi ci, dëmm a ngi ci, rab a ngi ci, te yow xamoo.
Dëgg la.
Maanaam ñoom ñoo gën a poñe àdduna, surtout tey bu événement jotoon rek. Tey fi mu nekk nii, tabaski gii di ñëw rek, da boo ko évalué da ngay xam ne du dara ci nit ki pour mu def ko. Mais sars yi la jigéen ñi bëgg a teg rek, fi mu nekk nii da ngay xam ne sa bopp maanaam moytu la sax ngay nelaw nelaw ba yandoor wala ngay tëdd di jaaxal.
Loolu point boobu am na solo bu damay dugg ci beneen point bi may duggaat mooy lan moo tax jaaro.
Waaw, jaaro te muy xam-xam boo xam ne nag ñu ko mën bariwul de.
Non, ñu ko mën bariwul, te ñi ciy nax sax dañoo bari.
Waaw, xam nga.
Te ñun fii nekkuñ fi di wax nangam nangam. Lan mooy tax jaaro ba sëñ Seexuna Mën a nangu tey ji nga mën a defaral nit jaaro te gisoo ko mu nekk Amérique wala mu nekk États-Unis wala mu nekk Angleterre, nga defal ko jaaro.
mën a nangu?
Waaw.
Ba lépp lu mu jàpp mu des ci loxoom, wërsëgam gën a yokk. Lan mooy secret jaaro?
Waaw, secret jaaro, ñeenti xeeti secret jaaro rek moo am. Ñeenti xeeti secret jaaro ni ñeenti tabian yi amee. Tey nit ki tabian suuf bi mu bokk dafa am xawaatim boo xamante ne si mooy xawaatimu suuf. Nit ki nag bi ñu ko seetalee ba génneel ko kii bi mu bokk, tabian bi mu bokk, xawaatim boobu la ñuy jël, xawaatim boobu la ñuy jël, maam lëggéeyal ko ci jaaroom. Waaw, su ko defee nag xawaatim boobu suñ ko wàccee, génne ko, génne sarax bi, dagg mu salas bi def ci, Su ko defee buñ ci dugalee turu doomu aadama bi ci chiffre, bu ko nit ki takkee day dox ci natiram.
Sëñ Cheikh naa su ma la déggee jaaro mënoo koo liggéeyal nit tax moo sara xam-xamu bidéew.
Déedéet, déedéet, loolu yenul maanaa sax.
Non, bu dee ci xam-xam bii ñuy wax xam-xam lasaraar moom mënta nekk.
Sëñ bi jaaru laa bëgg rek ñaan la 50 000 lay jar, yónnil GP mu jox la jaaru, kooku kay décor la la jox waaye jaaru la.
Jaaro lu ñuy defar la.
Jaaro li ñuy defar la, ñu taxaw ci tuuti, mooy ñaata façon jaaro la
Cher internaute yi.
Man ñeenti xeeti jaaro rek laa liggéey.
Jaaro yi tolloowuñu prix.
Non, du question de prix. Xam nga affaire u ñaan moom amul affaire de prix.
Waaw, mais am na jaaro, am na jaaro, am na
Yaa ngi dégg, Waaw, parce que nit ki bi nga seetee mbiram ci ni mbiram taxawee rek, yaa ngi dégg, ci la mbiram ci, ndax parce que nit ñi tolloowuñu ay chiffres, tolloowuñu ay poids de mystique, tolloowuñu ay ay calcul.
ci aajo bi. Per yu bokkul.
Te fi mu ne weexal gi la nit ki war a jox wala nangam, fi mu ne day dëppoo ci foofu. Kantaa nag mooy nit ki sëriñ bi jublukaa dimbali, nga xam ne xoolal na ko, xam ne ne mbiram mi mën na ci dara, bari na ay garab yu ko mën a faj, xam na nuñ koy fajee ci wérd, mu xam ne kii ma nga bitim réew te daana cee jafe-jafe, mu jàppale ko ba mu génn ci situation yooyu noonu. Loolu nag ci xolub sëriñ bi lay nekk.
Amoon naa beneen question.
Waaw, ndax liñ ma cërloon ci waxtu.
Jeex na.
Waa, te ca làmb ja, te ca làmb ja laa jëm defe naa.
Waaw, waaye buur, xaaral balaa ngaa ñëw ci loolu.
Waaw, ñamal loolu.
Ndax question yi may bëgg sëñ bi li ma koy posé nii, damay bëgg koy posé question yoo xam ne day nekk ci actualité doomu aadama yi. Fi mu jëm ak moom mooy maa ngi yor ñaari jabar ba ñett, mënuñoo déggoo. Yor naa ay jabar ak sama njaboot gi ma yor ci kër gi.
Jàmm daal amul ca kër ga.
Mënuñoo déggoo. Sëñ bi, njaboot gu tasaaroo bëgg a tasaaroo, ay soxna yu bëgg a wanante ginnaaw, coow suba coow ngoon, ndax ñaan mën naa tax ba ñu ñëpp ñu nekk benn?
Sëñ Fadam, nga dikk ci point bu am solo te it nekk loo xamante ni si di lu ma ñor, parce que ñu baree bari léegi sëyu 2010 jëm kaw yi wala 2002 jëm kaw yi, da nga ci gis baat bi ñuy utiliser mooy mbëggeel day naturel. Pourtant suñu maam yi ak suñu bàjjan yi ak suñu yaay yi ci lu naturel la ñëwoon, te loolu maanaam moo leen bàyyi woon ci suñu kër bàyyi ba tey. Naturel googu daf cee bokk. Bu nit daa toog maanaam di def fu mu maanaam toog lu yàgg mënta am jabar, dafa am ñu koy liggéeyal pour moom jabar. Bu nit di sanc kër, dañ ko am yuñ koy liggéeyal yoo xamante ni si kër googu sàcc du fa dugg, wala ku fa sàcc maanaam doo raw, wa ilaa maanaam xuloo coow du fa jib, wa ilaa comme tey jigéen du fa jóge di tas. Yooyu yëpp dafay nekk yoo xamante ne si dañu koy liggéeyal. Jigéen ji ñëw ci këram it da ngay gis bàjjan bi day jiitu yor ay saafara, yor ay sunguf, yor ay nangam, bu ñëwee jiitu ca néeg ba wis ko fa tëj ko. Yooyu yëpp lañ ci jublu
Yaa ngi wax xam-xam.
mooy dëj jëmmi ndaw si. Bu fi defee ñu ne ko, bu fi defee ab diir ñu ne ko jëlal njël, buy jël njël ñu gasal ko benn ndaa, suulal ko ko, tuural ko ci dugub, maanaam ne ko dugub ji maanaam bu fi saxee maanaam kenn mënatu laa semp ci kër gi.
Wallahi sim.
Def ne yooyu day am yu muy àndal ci biir, bu ko defee nag moom day jàpp ne ci dugub ji rek la. Kon loolu daf lay wan ne ñun yëpp nga xam ne du ay gaaf ci kër googu noonu, du ay gaaf ci kër googu.
Ba bu amee doom war a boot xale bu war a fel. Non, mag ñi mag ñi kenn du ñoom, xam-xam lu fi yàgg la sàppali.
Xam non xam-xam mook jëmmi doomu aadama, nit ki suur bi muy juddu rek xam-xam la judduwaale.
Wallahi dëgg la.
Parce que kenn ci ñun koo mas a gis jabaram am doom altine, talaata ñëpp yëg tur wi amut.
Déedéet.
Dañuy bàyyi ba altine bi dellusi, bu ñëwee ñu bàyyi ba ñëpp daje, imaam ñëw ñu tudd ba noppi. Buñ tuddee ba noppi taxagul ñu wax tur wi, dañ naan bisimilah bañ rey xar mi ba noppi ñu door a wax tur wi.
Ba ñu tuur deret ji def sacrifice ba noppi.
Loolu am na solo ndax bu ko xóotal képp ku ci bëgg lu ko leer dëgg
Su ko defee nag ma door a ñëw ci cadre question bi ma laajoon sànq. Xam nga mbir moo gis rek day am cëslaay.
mooy.
Su ko defee nag yii saa nga gis koo xam ne li ko sonal mooy gis na jigéen rek takk, gisaat ki takku, gisaat ki takk ko, te xamul seeni mbir déggoo nañ wala nangam. Te fekk ne maanaam avant waroon na xool seen ay diggante ñoom ñaar, ni mu xoolee diggante ak ndaw si noonu la war a xoolee diggante ba ñaareel bi bëgg a takk, xool ñaareel bi ak ndaw si seen diggante war na koo xool ñoom ñaar ba xam ndax dëppoo nañ, ba xam ndax du ñëw tàqale la ak sa njaboot wala du ñëw jël sa alal yóbbu wala yooyu yëpp. Te pourtant yooyu yëpp kii da koy génne. Su ko defee rek mu des sa digg ak yow nga mën a noob ndaw si. Am na xeet noob yoo xam ne suñu ko liggéeyee loon nga def ko ci sa kër, maanaam sa jabar ci jëmmam boo ko doon dóor ba koy wattal naa ko génnal kër gi du génn.
Du génn kër.
Sëñ Cheikh na am na loo xam ne ku woote téléphone war ko xam ci yow te buñ continuer wax ci buur.
Waaw, xam nga li ci dëgg-dëgg xam-xam dëgg sax maanaam mënee su ko wax
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, bul xóotal, bul xóotal.
ci ay média, ndax soo ko waxee ñu jàppe la ab fitiskat wala ab njabarkat wala nangam, te fekk ne yow ci alxuraan ju sell ak werd ak kurus gu sell ci turu yàlla ak ci garab diggante sunguf ak reen ak fas rek ci nga nekk incha allahu taala.
Non, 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 non. Yaakaar naa ne am na solo buur. Fi may dugg barki mooy fii nga xam ne mooy actualité bi nga xam ne moom la réew mi di xaar bu jëm ci wàllu làmb, nga xam ne nii barki dem ñoo def ci signature ba 2STV. Yaakaar naa ne sénégalais yëpp dañoo jàpp ne Sa Thiès bu làmb ji La am ci digganteem ak Zarko, xeex bu métti ba ca am ba Sa Thiès dóor ko, ñëpp di xaar combat bi. Sëñ Cheikhouna ndax wax na ci wala waxu ko ci diggante Sa Thiès Zarko, ndax ndam li day dem Guédiawaye wala day dem Grand Yoff? Sëñ bi, ban xalaat nga ci am?
Yàlla na dem Grand Yoff.
Sëñ Buur na xam nga man fi mu ne yéen ñaar moom da ngeen maa jeg saa yu nuqate ma dugal ma ci, maanaam suubaat ma ci affaire de lamb day trop ba xam naa ne.
Ah, di nga ci wax de, ndax combat boobu sama combat la. Xaw ma boo doon wax, waaye boobu man sama combat la.
Fi mu nekk nii dañoo dafa bari yu jàll yoo xam ne ay lamb yoo xam ne dama ci wax. Boo joxee ñu naj ma, maanaam andi ay débat yoo xam ne ñu baree bari di la woo naan la sëñ bi kat bu ma soñoon. Waaye nag li nga xamante ne si daal moo ci am solo.
Waaw.
Lamb jooju lamb la joo xamante ne si day am loo xam ne daal bëgguma ko wax, mais jëmmi Sa Thiès daal na dal, na gën a dal bu baax a baax.
Na gën a dal sëñ bi ñun.
Non, loolu mooy li ma wax, day am loo xam ne du ma ci mën naa laa wax ne.
Oui, sàppale man d'accord naa ak yow, parce que sëñ yow naa mu ngi def ay jeu de kii la.
Nga ne Franc day daan
Ama Baldé. Ñu ñëwaat fi nga ne Lac de Guiers 2 bu doon làmb ji doon tey mooy daan Ada Fass. Ba ñu tuddee la sëñ ñoo faar nga bëgg ñëw fii bëgg a saale
Waaw, léegi du loolu, xam nga nit koo gis rek, maanaam am na ñoo xamante ne si balaa wax dara wala balaa jëf dara, maanaam xelam dana taxaw ci ñooñu.
Waaw.
Ndax nit ku mën a doon rek dana am loo xamante ne si non.
Balaa nga wax Fadam ak buur da nga am ñuy tàggoo.
Non, bala maa wax ci làmb jooju damaa bëgg a bàyyi ba semaine bu mujj bi, ndax fi mu nekk nii dafa bari loo xam ne da nga koy wax, maanaam ñu jàpp ne da ngaa bàyyi ba làmb ji jàll wala nangam, mais dama ne la bu làmb ji dimanche bi ci mujj danañ toog fii ma ne la di woy daan. Waaye daal instant bii li ma la mën a wax mooy Sa Thiès na dal.
Sa Thiès na dal. Alaaj Sàppali, defe naa ni li ñu cërle woon ci wax sox romb naa ko tey, dem naa ba 20 minutes ak lu teg, mais niveau débat bi moo intéressant woon. Te man dama wax ni man j'aime la connaissance, parce que gis nga mbiru ñaan Yàlla faram, man ak yow bokk nañu ci ñi ko mën a segg, bokk nañu ci ñi ci mën a dimbali doomu aadama yi. Mooy bu ñuy waxtaan nañu waxtaan ak borom xam-xam. Bu ko defee ka nekk ci biti nga xam ni day seetaan buur ak sëñ Cheikhouna naa xaw ma sëñ Cheikhouna, waaye faram de ku ma doy la, wala day seen buur ak sëñ Cheikhouna naa buur day xaw ma ko, waaye sëriñ bi kon ku ma doy la. Donc sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay kontaane, ñu lay bëggee, di jox gars yi dig daje rek ci beneen numéro incha Allah. Ñu ñëw toogaat fii ci Actu Média SN TV, comme niñ ko waxee, ah, émission bu ne am na fi, am na fi wàllu sport, ah, politique am na, fait de société, ah, people am na, buzz am na, waaye lii ñuy def tamit nga xam ne dañ ci ànd ak sa Cheikhouna jamono bu ci nekk incha Allah. Kon ñu di leen jox daje incha Allah semaine prochaine.
Waaw, kon buur, bala ñoo tàggoo rek ma sant ñëpp di leen gërëm, Di leen wax ne dimanche danañ nekk Touba Aliya.
bu yàgg. Waaw, Touba Aliya.
Ci poste gendarmerie bi.
Te mbedd ba féete ak penku.
Waaw, danañ tàmbali 10 heures ba 17 heures. Alxamis noonu, mardi noonu. Su ko defee itam dañ fa may ay sangat ci képp koo xam ne da ngaa tëju, wala koo xam ne da ngaa maanaam nekk ci ay jafe lu yàgg, wala koo xam ne sa mbir dara dox ba ci yàgg mu taxaw. Way laa nga nekk nit koo xamante ne si maanaam gis nga ne daal maanaam li lay gàllankoor lépp rab moo la ko yàqal. Kooku nag day woote jël rendez-vous balaa ñëw. Su ko defee itam dañ fa liggéey lu jëm ci wàllum faj ñëw kattan, ndoxum siti, hémorroïde ba ci nopp, yooyu yëpp danañ ko fa liggéey incha Allahu taala. Dimanche danañ jël 60 personnes, dañ tàmbali 10 heures ba 17 heures. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ.